Le plus souvent dañuy gis ñu bari di fësal déception ba nga xam ne jële nañ ko ci ay lien amical yu ñu amoon seen diggante ak seen morom. Xaritoo nag, baat bi déjà pour définir ko, xawma ndax bokk ñu créé baat bi lu lañ ci jublu woon, waaye explication biñ ci am mooy que ne comme par exemple nga dagg mbir, nga fekkoon benn mbir nga dagg ko, la nga sa dagg xarit bala, maanaam partie intégrante la bu bokk ci moom. Kon xarit day daal di doon comme sa moitié, koo xamante ni daf lay mottali, nga xam ne daf lay taxawu ci lépp, koo xam ne daal yow la en quelque sorte. Xarit boobu nag dafay am la nga xam ne moo la war jëm ci moom, moom itamit am lu ko war jëm ci yow. Te dans la vie sax bépp lien boo mën a séq ak nit ki rek noonu lay demee. Y a ton devoir envers lui ak aussi son devoir envers toi. Mën nañu assurer wu nag que ne man suma devoir jëm ci moom dinaa ko matal ba mu mat sëkk, maanaam ku dëggu laa jëm si moom, ku ko bëgg laa, ku ko sopp laa, ku ko yéene jàmm laa, ku ko suturaal laa, ku koy taxawu ci lépp laa. Mais nag on ne peut pas s'assurer que ne li ñu ko jox noonu yëpp moom dinañu ko delloo, on ne peut pas s'assurer de ça. Kon li am solo rek mooy yow dans la vie ak lu mënti xew, sa devoir jëm ci sa morom na nga ko matal ba mu mat sëkk, ba ëllëg doo toog fenn di ko xool di sëgg. Waaye nag pour ce qui est de son devoir moom bu ko matalee baax na, bu ko matalul itamit moom la. Vu que nag mënuma xam ndax sama xarit bi dëggu na wala dëgguwul, mënuma xam ndax sama xarit bi la may won ni dëgg la ci moom wala du dëgg, mënuma xam ndax sama xarit bi ku bëri sutura et tout, kon mieux vaut kon ma xool nan lay àndee ak moom ngir ëllëg ma bañ ci am ay déception. Parce que dangay gis ndeysaan ñaari nit yu ànd di dénkante ay secret, mu dem ba ci biir la nga ko dénkoon nga daal di génn si biti dégg ko, waaw mu lay metti ba parfois ngay fësal na ndax naan xarit amul ak leen ak leen ak leen. Waaye lu mu ci mënti doon aussi yow jëlal sa part de responsabilité. Sa responsabilité ci loolu mooy yan secret nga war a jox nit ki. Waaye nit ki même bu ngeen xaritoo sax ba mu leer na kii ku dëggula et tout, dafa am ya nga xamante ni waroo ko jox, maanaam say ay secret ya nga xamante waroo ko dénk nit ki. Dafa am ay secret ya nga xamante ni waxuma sax sa xarit, mais sa waajur sax boo ko mënee nëbb nëbb ko ka, waaw boo sa waajur laa boo ko mënee nëbb nëbb ko ay secret. Maanaam dafa am yoo xamante ni na doon sa diggante ak sa borom. Li tax may wax li secret yi may wax le plus souvent dafay doon la nga xam ne ay ñaawteef la wala ay défaut ya nga xam ne nekk na sa ña nga xamante ni boo ko xësee wax nit ki rek moom dina am déjà, même bu la ko waxul dina am benn préjugé bu mu am ci biir xelam, maanaam am na fa mu la doon teg léegi dootu la fa teg, am na njortam nu doon rafetee ci yow dootu ko rafetee et tout. Moo tax nit ki lu mu doon sa xarit doon sa xarit doon sa xarit, xoolal yan secret nga koy dénk. Du ñàkk ne nag parfois nit ki di nga waxtaan ak moom dénk ko yenn yi ngir mën a apaiser wu, ndax problème day doon benn fardeau ci yow. Pour nga mën si débarrasser wu déjà il va falloir nga partager ko ak nit ñëpp ngir fardeau boobu allégé wu ko. Kon du coup mën nga partager ak nit ki sa xarit genre, mais nag partage boobu dafay am ay limites, ndax nit ñi léegi dañu tàmm xaritoo ak yow et tout ça ngeen seex jàmm seex lépp, mais bu ñu xuloo amuñu contenu, maanaam du ñu mën a supporter xuloo boobu ba dañuy daal di lépp lu nga xamaloon si lu bon di ko nettali. Te même bu dul si cadre boobu sax am na ña nga xamante ni secret mënuñ ko tenir, maanaam secret dafa diis diisaay ba nga xamante ni du ñëpp ñoo ko mën a conserver. Am ñoo xamante ni mënuñu toog si jotaay di jouer à l'ignorant, maanaam nga dénkoon leen benn secret nga toog ñu toog si jotaay di waxtaan lu laal lool, mënuñu jouer ignorant, maanaam mënuñu jouer comme c'était que yëguñ ko, noo def rek wane ne kat ah lii xam naa ko. Te pourtant loolu bañ la koy wax secret la woon ba nga xamante ni c'était pour nga teel ko ko, mais déedéet da ngay dem sa jotaay ba di wane ne man xam naa sàngam parce que diw waxoon na ma ko quoi. Léegi nag mu jur la ma doon wax mooy yow boo toogee si jotaay ñuy waxtaan nga jekk saay ne diw de pourtant man ak moom doon nañu waxtaan mu dénk ma benn secret ne ma sàngam ak sàngam ak sàngam. Déjà ñu toogoon sa jotaay bi yëpp ndeyam am nañu am xel dootuñ la xuulooti, parce que yow kii ba mu lay wax lam la doon wax c'était un secret pour nga teel ko nga ñëw duñu ko wax. Kon itamit jotaay ba ña fa toog ñëpp war nañoo xam ne buñ la dénkee secret tamit noonu nga leen defee. Kon ça veut dire que yow yaa ngi wàññi confiance bi nga xamante ne amoon nañ ko ci yow. Moo tax loolu la jar a bàyyi xel, yow ki ngay àndal Lan nga koy dénk, lan nga koy wan si yow, lan nga koy divulguer? Parce que ëllëg mën na doon ji sa ennemi wala genre commencé nag di utiliser loolu comme ay arme ngir torturer la wala ngir blesser la wala ngir yàq sa der wala leneen ak leneen ak leneen. Parce que le plus souvent ndeysaan dama koy gis ci internet mu doon lu ma yéem, nga dégg ñu naan lan déglul vocalu diw, waaw déglul vocalu diw, te vocal boobu ndeysaan ba mu koy envoyé le plus souvent ay une seule personne la ko envoyé woon, nu vocal ba def ba génn foofu. Yow kii de sa xarit, kii wóolu la bay sañ laa wax yenn mi nga jël ko di ko transféré ñeneen, au nom de quoi? Léegi nag yow boo nekkee société boobu, kon il va falloir nga fiir si sa bopp, nga fiir si sa bopp bay settantal bu baax li nga xam ne moom ngay fësal si nit ñi ñu koy gis.